Ak Sénégalais yëpp.
Mais si loo nekk?
Reewant comme yow.
Abou, bi nga demee ba tey, sa fan yi ba tey ñu ngi la bëgg.
Fan laa demoon?
Non, bi nga demee France.
Ban dëkk laa demoon?
Paris, Paris.
Waaw, ban dëkk?
Paris, Paris Naas.
Xamul dëkk bi.
Bordeaux.
Bordeaux, waaw, Bordeaux.
Mais la ma tax bu koy wax. Ah.
Mais sama waay la.
Naka Bordeaux?
Ah, Bordeaux day sedd di tàng comme Sénégal rek.
Ñu gis ne baat baa ngi fi, fan si yaa ngi fi, te la première fecc woykat boo xamante ne yow yaa raar ay at te nit ñi bëgg la ba tey.
Oh Mbaye nag, tey nga ma mës a posé question.
Lan moo?
Mu man tey laa mës a dégg nga posé question. Mu jaar yoon. Lan moo waral loolu? Mbaa du maa la yedd?
Déedéet, déedéet.
Waaw, dëgg la. Pourtant barki Seydina ma li ma wax nii dama ko xalaat léegi-léegi. Maanaam Mbaye, adduna bi du dara. Maanaam ñun ñëpp dañuy dee. Te kenn ku si nekk yow yaay opté li nga bëgg doon. Mais ci li nga war a tekkee, foofu Yàlla moo la fay pousse quoi. Ñun musique lan xam, musique la ñuy def. Yàlla moo dogal rek ñu woy loo xamante ni nit ñi mën nañoo woy ay weer, ñun ñu woy loo xamante ni at ay at la ñuy toog duñ ko woy, mais dañuy nekk ci xelu doomu aadama yi parce que Yàlla mu ñu dimbali.
Lan moo tax loolu?
Mbay, loolu dimbali Yàlla la, dimbalu Yàlla la, parce que Loolu ndimbalu Yàlla la, parce que bu la Yàlla dimbalee nga woy loo xamante ni ku ko dégg dinaa lii téere la.
Abu, man loolu jaaxal na.
Sérieusement parler, loolu woy du fay quoi ba àddunay tukki. Mais nit ki ci boppam mën naa dem ba Sénégalais yi sax dañ koy gëj a gis ndax yi bees ñuy gis. Te xam ne booy yi fi nekk dañoo mën a way, booy yi dañoo mën a way, sama grand frère yi fi nekk mën a way, sama mag yi nekk mën a way. Mais man xëy na dama gëj a génnee, dama gëj a génnee lu gën a neex la ñuy way. Moo tax actuellement ñoom ñoo ma fi gën a nekk.
Ah non.
Non, ñoo ma gën a nekk nag.
Pourtant chaque jour man, même man mii, man dama naan aw ma star, aw ma woykat. Mais saa yu ma su ma duggee oto, ñu dégg ma dégg sa baat, damay kontaan.
Waaw, mais loolu mooy li ma la expliqué. Man mii daf may jaaxal ma.
Waaw, lan moo tax?
Parce que da ngay xool mariage bi toll nii, Viviane ak famille ñëpp toog ni kan la ñuy woo, bàyyi woykat yi bari jël ma ci man pour ma ñëw. Dama dugg si ñëpp naa ma Abu yaa ko war a ubbi. Nangam ak nangam. Xam nga tamit loolu sant Yàlla la, parce que boo xoolee bi ñu def affaire bi, parce que boo xoolee bi ñu def affaire bi, Yàlla dafa dogal ñoom buubaa ngi fa, ñëpp a ngi fa. Tey Zeyna màgg na, ñu ne Abou Thioubalo koy way. Loolu Yàlla la quoi, comprendre nga, comprendre nga. Am na ñoo xamante ni tey bëgg nañ teew fii ma teew, mais mënuñu fee teew parce que Yàlla moo deful seen wërsëg quoi, comprendre nga. Loolu kese la. Mais suñu xarit nga, damaa bëgg nit ñi jox la cër, te cër boobu tamit yow yaa ngi koy delloo. Yow nit nga comme ñëpp, te li nga def da nga koo mën. Man damay ñeewantal ci yow, barki Seydina Mohamed. Des fois di nga filmer nit ki di foo ak moom, mais du comprendre, comprendre nga. Mais man daal li ma lay ñaan mooy Yàlla nga texee teg.
Mais Pape Cheikh Diallo.
Demal, demal, demal ci moom, demal ci Pape Cheikh.
Non, dama ko doon may courage.
Ah, Pape Cheikh, waaw, wax nga dëgg, courage wax nga dëgg. Mais xanaa gisoo lay Jaañ moo dirigé lépp.
Ah, Laye Diagne sama xarit la.
Moo dirigé lépp, lépp moom la. Barki Alxuraanu Karim, lépp moom la.
Mais Abou, li nga Li nga doon togg lan la?
Mbaye, loolu rek la. Waaw, pare na.
Wala li ngay togg?
Maanaam neex a juboo, neex a sëyal. Jigéen bu làmminam gàttee day neex a sëyal, kii moo am ndam. Femme bi dama ko wax ne ko waa kër gépp àndandoo ni yow la ñu faral ndax yaa nu sëyal. Bi nga duggee ci kër gi ba léegi defoo fi, waxoo fi lu ñaaw lu ñu lay xeebee. Ñun ñëpp yow la ñu faral. Jigéen ñi bëgg sëy te bari jom, jigéen ñi bari jom, maam jigéen ñi bëgg sëy te bari jom ak a ñoo bari, dañoo gisul góor gu bari jom te nangoo liggéey yor leen, looloo jafe. Morceau boobuy ñëw incha Allah. Clip nañ ko Bordeaux, clip nañ ko Bordeaux ak fii. Leuz moo ñu xaw a tardel, moo ko nii parce que fait Waaw, mais mi ngi fii quoi.
Ah, Leuz mel na.
Incha Allah rabbi day baax.
Album la wala single?
Single la, mais damay dem Amérique mois d' octobre bi incha Allah. Te su ma fa demee damay dem génne ci fa 12 morceaux yoo xam te ni du bokk ak musique Sénégal quoi, international lay doon ak waa Africa 360.
Mais lan moo tax nga bàyyi Prince Art? Lan moo tax liggéeyatu?
Prince Art musuma fa nekk, dañu ma doon jàppale rek. Dama fa demoon ak sama doole. Ñoom ñu ñëw yokk seen doole. Benn album la woon rek, te xam nga jamono jooju lii yëpp amul woon, mais bu li amoon moo toj dëkk bi.
Wax nga dëgg, wax nga dëgg.
Temps yi lii amul woon quoi, bu amoon yéen may gunge rek moo toj dëkk bi ah.
Jaajëf.
Jaajëf. Bay nii la.
Waxee rek.
Grande miin nañu lii ci moom.
Verte la ma may, verte.
Lii du guleet.
Mais il faut ñu waxtaan tuuti.
Waaw.
Yaat ma naka instant bi yéen a ngi lëmbee ci Sénégal.
Waaw.
Une semaine ba tey.
Affaire yi moom, boo amee sa doom bégal ko rek. Waaw. Te Viviane mi ngi doog a xew. Waaw, donc su xewee war naa xew. Ah, ndax yàgg naa demal nit ñi. Di ku baax. Zeyna nag sunu jarbaat la, sunu rakk la, sunu doom la. Parce que dañoo ànd ak yaayam 20 ans. Macha Allah. Ah, te dara ñaawul. Moo tax tey boobu ba léegi une semaine ñu ànd koog yaayam. Waaw, waaye daanaka tey moo ci des.
Tey moo si des.
Waaw.
Mais Sénégal, réseaux sociaux yi yëpp, actualité bi Viviane, actualité bi ak doom bi, actualité am.
Na sax ñu ma jël ñoo xamante ne ñu ngi la si sànniwaale xeex naan waxoo ñu ko, xam nga yow ñoom ay géwél lañ te waxoo leen dara. Yaat ma sax tur woo yaat ma sax lañ tudd ne yaat ma waxuñu dara.
Waaw.
Xam nga moom moo waroon woon a kii.
Waaw, dëgg la, xelay fatu.
Waaw, léegi lan ngay wax
ku ci mel ni sama xarit Ouzin Mbaye.
Waaw, Ouzin Mbaye, waaw.
Ndax lu Viviane am moom laay njëkk a woo. Mu doon ku baax nag. Ku baax. Waaw, waaye nag léeg-léeg xel mooy fatu. Waaw, mais moom it Viviane ku ko bëgg la. Ndax danaan ma yaat ma ana Ouzin. Xel moo fatu nag. Mais Ouzin moom ci Viviane fii këram la.
Mais lan moo tax su doon Viviane këram fii, su doon këram dina affaire bi métti na ko trop, parce que li keroog li mu ko doon waxee. Ba
Moom déggoo li ma lay wax. Moom fii këram la, xel a fattu, waaye moom ñun ci lu nu nekk moom daf ciy nekk. Parce que Ouzin Mbaye sama nit la, sama xarit la, tol fu ma ko woo mu bàyyi lépp àndandoog man. Nit ku baax a ngi noonu.
Ëllëg si suba si ñu gis fi Vienna.
Waaw.
Mu gën a métti affaire bi.
Waaw, Vienna njëkk bi moo ko indi. Waaw, Vienna njëkk bee ko indi. Am ndaw mi ñëw tam daa am ku doon joxe ci nday indi ko. Ku fa ñëw rek da nga ànd ak nday ñëw wala njëkke. Waaw.
Fi mu nekk nii nag réseaux sociaux yi, journalistes yëpp ngi naan kii lan moo tax mu téye ñu si bunt bi, lan moo tax gars yi téye ñu si bunt bi, te fi mu nekk nii fii Viviane toll ñun la ak yooyu, réseaux sociaux yi nga téye si biti.
Waaw, loolu nag ñun mënuñu dara, comme Zeyna feetam la, ñun sañoon ñëpp ay dugg. Mais boo gisee ñu defee ko nii, xaj na tam ñoom dañ ne temps place. Waaw, temps place moom buñ ko waxee moom, loolu mënoo ci dara. Boo defee lu ëpp moom day déborder.
Non, daa am ay kilifa yoo xamante ne ñoo yor seen média boobu ba léegi ñu ngi jàllale information yi, tey ñu ñëw ne duñu dugg ba ñooñu gedd dem.
Waaw, loolu nag man xam nga man maîtriser wu ma ko, xaw ma ci, xam nga. Yaa ma gën a xam. Xam man moom xameewul ma sax yenn wax yi. Waaw, xam nga yow Mbaye xam nga nu mu demee. Waaw.
Fi mu nekk nii polémique bi nag bëri na, te yow ku laal Viviane laal la. Polémique bi bëri na trop si Viviane jamono ji ak xew bi ne xew bi ko muy def.
Waaw, ma ne nit ñi moom kenn mënu leen a tee wax. Waaye yal na Yàlla dolli sutura, dolli ñu jàmm. Xam nga moom lafal ko cat. Waaw, yàlla na ko Yàlla defal jàmm daal.
Est-ce que du leneen daa am lu ngeen préparé wala préparé clip wala leneen wala?
Waaw, Viviane moom mi ngi ci album, mi ngi préparé album. Waaye nag ci kanam nii dina am lu ñu leen ñamal tuuti.
Fii nii.
Waaw.
Mais xew bi kan moo koy tëgg?
Waaw, Viviane nag dina ci jouer incha Allah.
Daa dina jouer tey.
Waaw, dina am lu mu defal doomam.
Sidi Diop.
Ñaari morceau ak mbëggeel bi lay war a jouer.
Waaw, am na yu mu war a def daal. Waaw, yeneen groupe yi ñu war a jàll nag surprise la. Waaw, surprise la.
Critique yi nekk ci réseaux sociaux yi doo si laal tuuti critique yi.
Waaw, loolu mënut a ñàkk ci Sénégal la ne.
Xaar ba Viviane am xew bu rëy rek ñu ne.
Ñu commencé.
Daf ñoo amee xaalis.
Waaw.
Dañoo fay tribunal woo na ko, lu tax loolu?
Waaw.
Lu tax tribunal?
Ah, loo ci mën? Liñ naan lu ma ci mën. Kenn mësul gis lu mel nii rek.
Tribunal bi loolu c'est que dëgg la wala du dëgg?
Nan bàyyi lu ñaaw. Waaw, lu ñaaw amul solo ak yàq baaxul.
Ah, kon du dëgg.
Waaw, yàlla na nu Yàlla defal jàmm daal.
Ah, du dëgg.
Waaw.
Viviane amul benn bor.
Waaw.
Amul benn bor.
Moom yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
Pape Cheikh def surprise tey ñëw.
Waaw, Pape Cheikh.
Démb ba tey.
Viviane xaritam la, nitam la, muy nijaayu Zeyna. Bëgg Viviane nag ba mu jeex tàkk. Waaw, loolu nag mooy sama man moom boo gisee ma ñëw fii kenn du waral ni lu tax Yatma Thiam ñëw fii. Waaw, dëgg neexul mais kontaan naa. Yàlla na seen jàmm yàgg.
Jaajëf waay grand.
Jërëjëf.
Li xeere na woon koŋ.
Waaw, jërëjëf.